Muwaafaqatin ci ak dëppoo min naa ci nun woo minhu ak ci ñoom. Sëñ Mbàkke ne mu ne ma yow da nga fi des ci Tuubaa doon magum kër gi, nga xam ne ñi bëgg a siyaare bu ñëwee ak seeni addiya dañuy jaar ci yow. Koo seet ba ne mën naa jàll si ci sa xalaat mu jàll si, koo xam ne jàpp nga ne jarul muy jàll si mu bañ a jàll si. Waaye loolu lépp nag fekk nu yëgoo ko bu baax a baax ak ñoom ba du réeroo ci genn wet. Fa waa faqtuhoo ma dëppoonteeg moom, waxultu te ma wax ko ne ko haza lii ra'yun xalaat la mubaarakun bu di buñ barkeel insha ndem soob na allahu Yàlla. Nee na ma daal di ànd ak moom ci li mu wax ne ko loolu de moom yaakaar naa ne buñ ko defee li nga bëgg dana am. Fa sharaxa mu tàmbali yatahayya u di waaj laakin waaye bi xufiyatin ci ak làqu min gayril xawaas yi ci lu dul way jagoo ñi. Maanaam sëñ bi tàmbalee waaj, waaye waaj mi ne mi ngi koy làq ñi nga xam ne waruñu koo yëg. Al xawaas mooy nit ñi nga xam ne ñoom am nañu ràññiku, bokk ñoog alxawaam wala alxaamatu mooy nit yi kese yi rek. Falamma qawiya ba dëgëree xasmuhoo dogoom nga ala haadal maqsadi ci girig jublu, wakaanata nekkoon na bi xufiyatin ci ak làqu min walidinaa ci sunu waajur xaalihi kay nijaayam. Wakaanata nekkoon na saakitan di aji noppi fii amri ci sama mbir maa xoo ànd ak moom. Yusiruhoo dana ko yaatal, mooy dana ko ëffal bii ci man, ka an lam yaxtaj mel ne aaji wowut sax ilay jëm ci man. Xalima yëg na acheikhu sëriñ bi ne an naka luy mbir laa budda mënta ñàkk min i'laamil xaali ci yëgal nijaay ja bil amri ca mbir ma. Sëñ Mbàkke ne bi ci sëñ bi dogoo nag te fekk na lépp mësu cee waxtaan ak sama waajur sëñ Moodu Busa te mooy nijaayi sëriñ bi, ndax mook soxna jaare ñoo bokk lépp. Nee daa mel ni nag sama baay moom damaa faroon féetaleeg sëñ bi rek, nga xam ne tey mel ni amul soxla ci man sax moom sama baay, far ma féetaleeg sëñ bi rek benn yoon. Nee na bi mu demee dem ba nga xam ne mbir mi àgg na foofu nag mu ne ah loolu kat mu ne su ko ñàkk yëgal nijaayam te moo di sëñ Moodu Busa.
Fa allamahu te mu yëgal ko ko, wa shaqqa te tiis alayhi ci moom dalika loolee lima ngir li nga xam ne alima xam na ko min xiirati muluki Jolof ci fiiru buuri Jolof. Xiiratu moo di ak fiir, maanaam fiiraange, wa qillati sabrihim ak néewuk seenu muñ, xilaafa haulaayi wuuteeg ñile.
Bi sëñ bi yëgalee sëñ Moodu Busa bëggee dem Jolof, sëñ Moodu Busa loolu da ko metti lool, ndax lam xam ci buuri Jolof yi ci nañ fiire ak ñàkk sago lool, wuuteeg ñi nga xam ne moom lañ xam fii ci Bawol. Wa anna talabatahu ak naka ay doomi soxnaam kazalika naka noonee lañ laa yasmaxoona duñu tabe bi awlaadihim ci seeni doom wa talaamidatihim ak seeni dongo, wala yasbiroona te duñu muñ. Xilaafa talabati haadihi l baldati wuuteeg doomi soxna yi bile dëkk. Moodu Busa daa xam ne doomi soxna yi nekk foofa bu ñu demee faaw seen njaboot nekk seen doom ak seen dongo wàcc leen fa ñëw ci sëñ bi, te bu boobaa duñ mën a muñ loola. Ñi nga xam ne sax moom la ci ñu nekk fii mën a muñ a kus néew ñooñu du leen ca fekk. Waxaafate mu ragal ay yutaa bu dee fi dikkal a cheikhu sëriñ bi min kulli naahiyatin ci gépp wàll, min kilaa fariqayhima ci képp ci ñaari kuréel yooyu le, hima mu dellu si ci kuréelu buur yi muy ceddo yi ak kuréelu doomi soxna yi. Maanaam sëñ Moodu Busa ragal na bu sëñ bi demee daal ñaar yëpp dañuy maas dal ci kawam, maanaam moo xam ceddo yi la moo xam doomi soxna yi la.
Tumma nahaahu topp mu tere ko bi mu laatafatin cig ñewenante wala cig ñewante rek, wa nabbahahu te mu yee ko xalaa daqaa'iqi xawaidil buldaani ci sew-sewi aaday dëkk yooyee, min tuuli ma ci yàggug la nga xam ne xaxida miin na ko, wa alima te mu xam ne anna muraadahu naka nammeelam nga laa yuwaafiqu du dëppoonteeg xawaidahum seeni aada muy seeni baax. Nee na sëñ Moodu Busa xaw naa yebbal sëriñ bi ci bëgg rek mu toog bañ a dem foofee ci Jolof, ndax moom daa fekk sëñ Moodu Busa xam aaday waa Jolof ndax yàgg na ak ñoom, xam na ne itam li sëñ bi bëgg dana juyoog seeni aada ñoom ñooñee.
Walakin na cheikh waaye sëriñ bi musammimun aji dogu la, naafidul xasimati aji wéy ak dogu la.
Ka kibaari soofiyati mel ne way magi nit ci soofiya yi, li anna nuhoodal xasimati ngir naka wéyub dogu ga min usuli turuq yi mbokk na cosaani seeni yoon. Waaye sëñ bi nee na bu xasee dogu moom jeex na, ndax nit Yàlla yi noonu mooy seen mbir, lu ñu xas dogu duñ ca deltu gannaaw. Fa xallul xasimati fecc dogu ga indahum fa ñoom darbun aw xeet la minal irtidaadi ci murtad, fal mawtu dee ahwoonu moo gën a woyof minhu ci moom alayhim ci ñoom. Nee na bu ñu xasee dogu ci loo xam ne xam ne ne mooy la baax ba noppi ci deltu gannaaw moom mook murtad lañ xaw a yemale, dee sax leen ko gënal. Sil wa xaasilul amri la am ci mbir ma dëgg-dëgg rek moom mooy anna cheikha naka sëriñ bi irtaxala laxas na bi xuddaamihi ànd ak ay liggéeykatam, wa daalika te loolee fii shawaali xaami baysasin mi ngi am ci koritek atum baysas mooy 1312. Ila ardi Jolof jëm ci suufus Jolof, is ngir lam yara gisut fii Bawal ci Bawal maxallan ab béréb yaliixu ba gën a yell bi daalika ci loolee xiina isin ci waxtu woowee. Li am daal mooy nee na moom at moomee daal di 1312 ca korite wa rek ci la sëñ bi daal di fabu daal di ànd ak dongo yi wuti Jolof, ndax seet na seet Bawol gi moom gisu fi benn béréb boo xam li mu bëgg mën na fa am. Waxee su ànd foofu xam naka moom nag yadhabu day dem rek ilaa Jolof jëm Jolof, yadhabu kon day dem ilaa mahalli ajdaadihi jëm ci bérébu maamam ya awalan ci njëlbeen fii ci moom. Id ngir almahallu béréb ya doonahoo ci lu dul moom laama det ndox fiiha muy nekk ci ñoom bi qurbi Tuuba ci wetu Tuuba, aw yaxtaaju mbaa boog day aajowoo ilaa muqaawamati ahaliha jëm ci jànkoonteeg seen waroom wa mudaaraatihim ak wëndeelanteeg ñoom, walay sataa te déet yooyu yaar min sha'nihi ñuy bokk ci mbiram. Li tax mu ne moom bu xasee bay dem day dem rek Jolof mooy fi jege Tuuba moom fenn fu mu fa mën a nekk benn du am ndox, mbaa bu amee ndox itam day aajowoo muy jàppanteeg ñamoom foofa mbaa boog muy leyanganteeg ñoom, te yooyu yaar yëpp dara du ci mbiram. Fasaara mu dox bihim ak ñoom xatta nasala ba mu wàcc fii Mbàkke Baari ci Mbàkke Baari min mahallaatihim bokk ci seen béréb yewoon, wa sharaxa te mu tàmbali fi binaa yi ca sanc ga, wa kallama te mu waxanteeg baxda wuzaraihim lenn ci seeni jaraaf, wa zaharata feeñ fi awaili muxaawaraatihim ci njëlbeeni seeni waxante xushunaatun ay ñagas-ñagas addat yoo xam ne àggale na ilaa qawlil wusaraa jëm ci waxi jaraaf yene maa xayit naa nun kat minunu woon fii talabatinaa ci sunu doomi soxna yi an yata saltanoo ñuy jéema nguuru xale naa ci sunu kaw. Ma haula in naasu déet yi lay nit illaa mulooku ndara ñuy ay buur yatoo nanaa danañu nu dikkal li yu naa sion naa ngir ñu xëccoonteeg nun ardana sunu suuf si. Nee na bi nga xamee nag sëñ bi dox dem na ànd ak taalibe yi bañ dem ba ca Mbàkke Baari nag daal di wàcc bëgg a sanc nag, ba muy waxanteeg jaraaf yi nekk foofu rek ay ñagas-ñagas daal tàmbalee feeñ, la sëñ Modou bu sa waxoon rek daal tàmbalee feeñ. Jaraaf yi tàmbali wax na ah ñii de moom liñ gis ñoom xamuñu ko woon ci doomi soxna yi fi nekk, ñoom kat dañoo ñëw bëgg a nguuru ci suñu kaw, waat nañ ci Yàlla ne duñ leen bàyyi ci noonu, dañoo ñëw daal bëgg a xëccoog ñun suñu suuf si bëgg a nguuru ci suñu kaw, loolu duñ ko ci bàyyi. Daal di ne fataalama sami naa yàggaana bu nu déggee axbaarahum seeni xibaar mim man ci ña nga xam ne waraahum nekk nañ seen gannaaw. Wallaahi gi naa ci Yàlla laa yaroon duñ gis min naa ci nun xayran wenn yiw, wallaahi gi naa ci Yàlla laa yu saakinoo nanaa duñ dëkkanteeg nun fi ardinaa sunu suuf si xalaa xaalatihim ci seen mbir mi haadihi mile. Di wax loolu nag wa naxwa zalika ak lu mel ne loolu mimma ca la nga xam ne kaana nekkoon na acheikhu sëriñ bi alxaalu kay nijaay yatawaqaahu di ko séentu. Nee na noonu daal la waa Jolof ñu tàmbalee wax bi fi sëñ bi àggee di wax naa ñii daal yàgg nañu dégg seen mbir ñu di ko wax, waaye nag ndekete yow moom li ñu waxoon rek la. Daal di waat naa fii daal duñ fi am lu baax, fii daal duñ fi am jàmm, fii daal duñ fi dëkkanteeg nun. Di wax lu mel noonu rek nga xam ne noonu la sëñ Modou bu sa séentu woon rek loolaa ci am. Walakin Allah waaye Yàlla ida araada bu bëggee amran mbir xëyya amu waajal la ñeel ko asbaaban ay sabab Waaye Yàlla bu namee mbir def mbir. Xaalu wax nañu sax ne wa ida araada ndem na mën allahu Yàlla nashra fadilatin wisaare ngëneel tawiyat lool taxañeef na ko ataaxa mu dogal laxaa ñeel ko lisaana xasoodin làmmeñu ab añaankat. Am na ko wax ci way ne wa ida araada allahu nashra fadilatin tuwiyat ataaxa laxaa lisaana xasoodi. Bu Yàlla defaree ab jaam ngëneelam te bëgg ngëneel la tasaaroo, faaw mu daal xiirtal ñenn ci jaam ñi ñu koy añaanee ko wax ci mbiram, ndax loola ca la mbiram di jaar ba ñëpp xam ko. Haza jàppal lii. Wa min minanillahi bokk na ci xéewali Yàlla yi ala cheikh yi ci sëriñ bi, an salaka ba mu soobee bi ci moom maslaka awliyaahi yoonu xejjam ya, sunnatallahi te mooy yoonu Yàlla wa allati wa nga xam ne xadd xalat wéyoon na min xablu ca bu jëkk, walan tajida te doo fekk li sunnatillahi ñeel doxalinu Yàlla wala ñeel yoonu Yàlla tabdilan genn wecci. Ñu ne sëñ bi nag bi Yàlla naree ci moom la narante ñu baax ña, moo tax mu awale ko fa mu awale woon ñu baax ña, te mooy rek jaarale ko ci ay natt yoo xam ne ay noonam yu doy waar ñoo koy teg. Ndax aada ji mooy rek maa tajarrada mësta futtiku rajulun jenn waaye xattu mukk lillahi jëm ci Yàlla, illa bu tuliya ndare bu nattoof ko bi addaadin ci ay noon yu udoonaxoo ñooñ danañu ko lor xiiratan ngir ak fiir minallaahi ku tukkee ci Yàlla, li àllaa yarkana ngir mu bañ a jeng aw yaskuna wala muy dal ilaa xayrihi jëm ci kudul moom. Nee na waaju baax ju masaa jóg jëm ci Yàlla faaw Yàlla na toll ay noon yoo xam ne lay lor. Da ci Yàlla jublu nag mooy bu bàyyee waayam jooju mu am jàmm, xëy na mu wëlbatiku gis lu bokkut ak Yàlla, maanaam mel ne bu ko mayee jàmm ci nit ñi mu wëlbatiku moom jàmm ba far féeteeg nit ña, mel ne ku bëgg a fàtte Yàlla. Loolu la Yàlla bañ nag, moo tax mu koy teg tiis yeeg noonu yooyu le. Yata jàllaa dana feeñu lahum ñeel leen bil jalaali ci melaw jalaal mooy ak màgg, wal jamaali ak melaw jamaal mu di ab taar. Fa bit tajalli ci ëttu ga wala ca feeñe ga al jamaali yi kay ko jóg taar, yan xaadu lay womatoo lahum jëm ci ñoom annaasu nit ñi, waaye tasaaqatoona te ñuy rut ruti mooy te ñuy daanu xalayhim ci seen kaw, kal azibbati ni ki daanu ko ay weñ xala nutooni ci ay sobe. Bi tasxiirillaahi ci tàggatug Yàlla iyaahum ñoom lahum ñeel leen ñoom gaa yu baax ñooñu, mayaziba rahmatihi mbir mu ñu guccuuri yërmandeem. Guccuur mooy fi ndox yi jaare. Yes xat dana texe bihim ci ñoom man ka nga xam ne saa da texe na. Waaw, nee na nit ñu baax ñi suñu borom da leen di may jalaal ak jamaal, da leen di jox nuurul jalaal ak nuurul jamaal. Nuurul jamaal leerug taar gi mu leen di jox mooy tax ñu nar a texe wëlbatiku dëgmal si leen mel ne teyuñu ko daanu ci seen kaw, ni nga xam ne weñ yi moom la ñuy def ci kaw sobe di ca daanu duñ ko tey ba di ca dee, mbaa bu lamp yi tàkkee ci lëndëm gi yenn weñ yi di ca biiw ba di ca dee, wala mbëgg suukar yi daanu ci suukar ba di ca dee, lu mel noonu. Wàllu yi nga xam ne moom la Yàlla may nuurul jalaal noonu la yenn jaam yi nar a texe mel ci seen kaw, ndax Yàlla leen def ñu buntu yërmande, ku nar a texe nag jaare ci ñoom texe. Loolu mooy nuurul jalaal ba. Wa bit tajalli ci ëttu ga wala ca feeñe ga aljalaali yi kay ko jóg jalaal, yesu yi lay ngëbe mooy lay téye moom Yàlla xan hum walis ñoom xulooba xawmin xoli aw nit, fa yakoonoon te ñu nekk lahum ñeel leen addaadan di ay noon, laa yaroon duñ gis lahum ñeel leen xurmatan jenn orma, wala yaraw nahum te duñ leen gis sax xala sawaa bi ñu nekk ci jub. Nee na nag ba tey wàllu Yàlla da koy defal nuuru jalaal. Nuuru jalaal boobu nag mooy bëmax ñi nga xam ne ñoo nar a texee di ba duñ wuy si mukk ku baax kooku, dañu wëlbatiku di ay noonam, duñ gis ci moom ne am na jenn orma ju ñu war a sàmm digganteem ak moom, duñ jàpp ni sax moom ku nekk ci yoonu jub la, rawante ne di xeejub Yàlla, loolu duñ ko gis. Ya'ibuunahum danañu leen sikkal fii anfusihim ci seen bopp, wa ashaabihim ak seeni dongo, wa ahwaalihim ak seeni mbir. Bu ko defee ñoom ñi nga xam ne nuurul jalaal sëlbu na leen moom, dañuy sikkal wàll yi, di leen sikkal di sikkal seen dongo ak seeni mbir.
Mahal hifzi ànd ak wattu ga mooy sàmm ga, al-inaa iyi ngay ko jóg jagleel. Al-inaa iyi daa bàyyikoo ci al-inaayatu xaaliban ci la gën a bare.
Illaa man rek nga xam ne araad na mën a moom Yàlla bi ci moom amran mbir maa mu man di doon Ya'lamuhu moom dana ko xam moom Yàlla taxalaa kawe na. Fa yanaalu tey jot minhu ci moom abdaaduhu ay noonam muraadahum seenu nameel ak sayi ak ay aji bon zahiran ci zahir dong. Li ci ëpp nee na wàllu yooyu ñu leen dëngoo ko bañ duñ leen mënal dara, ndax Yàlla ci boppam moo leen sàmm sàmm goo xam ne gum leen jagleel la ci caay yi, maanaam ci cosaan. Lu may nag bu Yàlla namee mbir ci wàllu yi moom mën naa bàyyi ay noonam mënal ko, te fekk loolu jubluwu ci lu may nu mu fayantoo ca noonam yooyee. Dafa bëgg a yëkkat dara jaam moom wàllu yi fayantoo ca noon yooyee, boobaa nag mën naa bàyyi noon ya ñu mënal ko dara. Waaye lépp ci wàllu yi daal moom suñu borom da leen sàmm ba ñu leen noonu duñ leen mënal dara. Moo tax mën naa seen nameel ñoom noonu yi mën naa sotti ci saahir sabilan, waaye muy aw yoon rek lintiqaamihi jëm ci ak fayantoo moom Yàlla, ndax suñu borom ne innaa naka nun muntaqimuuna way fayantoo lanu minal mujrimiina ci way tooñ ñi. Waaw, bu Yàlla mayee noon yi wàllu yi ñu mënal dara wàllu yi, kon xamal ne Yàlla daa bëgg a fay ca noon yooyee rek, moo tax mu may leen ñu mënal dara wàllu yi, ko defee muy sababu nag mu dal ci seen kaw moom Yàlla. Nasalu dana nu ñaan Allah Yàlla alxaafiyata jàmm. Bu waaj baax feeñee Yàlla mooy may ñee ñu wuti ko ndax nuurul jamaal ba, ñeewan ko gannaaw ndax nuurul jalaal ba. Muy ñaan nag Yàlla jàmmal nu ba bañ noo boole ci ña nga xam nuurul jalaal da leen di sëlbu ba ñëwal bëtiku noonu wàllu yëpp yu demee noonu. Haza li amru cheikh yi mooy mbirum sëriñ ba wa ashaabihi ak ay dongoom fi awaa'ili Jolof ci njëlbeeni Jolof. Waaw, nee na nag bi sëñ bi door a ñëw Jolof daal ñii la fa agsee woon moo gaayam àndal. Wa amma amru man daal mbirum ka nga xam ne wara axoo nekk na ci gannaawam, faqat xaala wax na a Cheikhu Mbàkke Buso ne amat talaamidatu ndaal dongo ya allasiina ña nga xam ne fil bilaad nekkoon nañ ci réew yi, fa innahum naka ñoom lamma samihoo ba ñu déggee bi dahaabi cheikh yi ci demuk sëriñ bi ilaa Jolof jëm Jolof wa sukkunaahu ak dëkkam ga sàmmata foofee, ixtaraxa fent na ahlu kulli naahiyatin ñooñ gépp wàll minhum ci ñoom tariixan aw yoon aqraba wu gën a jege lahum ñeel leen ilayhi jëm ci sëriñ bi. Sëñ Mbàkke Buso nee na bi nga xamee ne donga yëg nañ ne sëñ bi kat bàyyikoon na Tuuba dem toxu Jolof dëkk fa, nee na ñenn ñu nekk dañoo seet rek yoon wa leen gën a jege, maanaam nu ñu mën a fexee ba fekk ko fa mu nekk rek baax na. Xam ne kenn ku nekk fa nga nekk daal fa nga daal di fente aw yoon wala gën a jege wu gën a jub ci sëñ bi rek nga def ko aw yoon daal di koy wuti. Wa tabixahum te topp leen al mustarfidoona way sàkku ñu ndimbal allazina ña nga xam ne laa xaajata déet soxla lahum di leen ñeel illaa bi zaadihi rek jëmam ja. Nee na bi dongo yi dogoo ci fu sëñ bi nekk rek ñu fekk ko fa, kenn ku ne fa gën a jub ci fa nga nekk rek nga daal di fétal wuti sëñ bi rek. Am na itam ñoo xam ne ñu sàkku rek ku leen dimbale, ñooñu itam xam ne buñ gisee sëñ bi seen aajo faju, ñoom it daal def noonu, ku nekk rek fa nga nekk nga seet na gën a jubee ci yow ba ci sëñ bi rek nga def ko yoon. Fa xajaroo ñu tong Tuuba Tuuba illaa man rek koo xam la xoo ñeel na ko bihaa ci Tuuba xalaaqatun soxla min saakin ci aji dëkk aw maarin wala aji romb. Nee na mujj Tuuba daf mujj as bi daa bëggoon sëñ Mbàkke bu sa toog ak waa këram moom sëñ bi kenn du ci dem, donga itam toog ak seen njaboot Tuuba rek. Waaye neen daa mujj Tuuba sax ña fa nekkoon ñëpp as fekk sëriñ bi. Boo gis ci Tuuba daal la ko fi téye mooy benn mënta dem mbaa mi ngi ci yoon dem rek, moom daa nekk ci yoon wi rek di jàll jëm ci sëñ bi. Fa batala te yàqu ra'yu nuzooli zuwaari xalaatu wàccug way siyaare yi.
Sëriñ Mbàkke Buso nee na noonee ma xalaatoon maag sëriñ bi ci ku fi ñëw jaar ci man, su waree jàll ma jàllale ko, su wërte jàll ma wax ko mu yem ci man. Nee na noonee daldi yàqu. Kay falaa naka lay bañ yàqoo, mooy naka la lool di bañ a amee. Wal amru te mbir ma laysa xalaa minhaaji ra'yi déet muy nekk ci yoonu xalaat. Nee na waaw loolu rek mën a am, ndax Yàlla lu mu nar kenn mënu ci dara, te Yàlla moo naroon lii ci sëriñ bi ne fu mu nekk rek mbooloo mi fekk ko fa, waaye mu ne su ko nose ci nañ ko fay fekke déedéet.
Wa amma wuzaraul bilaadi ndaal jaraafi réew yi nag, faman koo xam ne xadd kaanoo, faman ña nga xam ne xadd kaanoo nekkoon nañu xaayanoo di jàkkaarloo, fa xad gis daada dolliku na maa la nga xam ne aw gis nañ ko. Wa man ña nga xam lam yekkoonoo nekkuñu woon aw di gis, fa xadar aw gis nañu al aana léegi. Nee na ceddo yi nga xam ñoo nekkoon ci réew mi nag te daan dégg mbiri sëriñ bi, rawante ne waa Jolof ñooñee, Koo ci xam ne daa nga gis kon gis nga lu ëpp la nga daan gis, koo ci xam ne da nga daan dégg rek tey teg nga ci sa bët nag léegi. Fam bammati tàpp ila daalika jëm ci loolee maa la nga xam ne sami oo dégg nañu ko min amrihim ci seen mbir maha umara i Jolof ànd ak buuri Jolof. Nee na ceddo yi nag fu ñu mën di nekk ci réew mi rek dégg nañu bi sëñ bi demee Jolof na ceddo yi nekk foofu wàqanteeg moom. Su ko defee ñoom ñu daal jàpp loolu ci seen xol ñoom itam. Fa uttiinaa te dikkaleef nu min fawqi ca kaw wa min asfalu ak ci suuf. Nee na ñu bàyyikoonu fu ne rek ñëpp dal ci suñ kaw rek. Falamma xaaya na ba jàkkaarloonteeg al umaraa u buuri àdduna yi muy dammeel yi wa wuzaraahum ak seeni jaraaf maa la nga xam ne xaayanoo jàkkaarloo nañoo moom. Wakaanoo te nekkoon nañu ahla silaahin di ñooñ ngànnaay nga xam ne bihaa dafa mel ne bihi nag moo gën a yàlla ci silaahin bihi ci ngànnaay la yataxa yeshoona la ñuy dunde laa xayru du leneen ndax yasooloona dañuy song xalaaman ci nga xam ne xaa na dahum dëngoonte naag ñoom aw naqimoo wala ñu meree min ci moom shay an dara wayen xaboona te ñuy giir am waalahum seeni alal bi qatlin ci rey wa asrin ak mu jàpp sunnatan muy aada lahum ñeel leen maanaam muy aw yoon lahum ñeel leen xadimatan muy aji yàgg tawaarasuha woo xam ne doonnante nañu ko kaabiran ci mag xan kaabiran jële ci mag. Nee na bi nga xamee ne ceddo yi nag booba ni réew mi demee woon rek mooy ceddo yi ñoo fi nekk lu leen neex rek def xam dañuy dal ci kaw baadoolo yi. Nit mën naa ëppale fii tey rek bari alal lool nga xam ne ay maam dañ ko daan samkaat di ko dajale di ko dajale ay téeméer téeméeri at xëy benn bis rek dara dara du ko defee ndax ceddo yi ñoo ñëw rek lël ko benn yoon. Noonu la réew mi daan def. Nee na ñii ceddo yi moom seen gànnaay rek lañ yor dal ci kaw baadoolo yi képp ku jéem a dëngoonte ñoom ba am na mere rek dal ci sa kaw mën nañ laa rey mën nañ laa jàpp mën nañoo jël sa alal te loolu moom daa yàgg ci ñoom dañ ko donnante ci maam mu topp sët yi ba ci ñoom. Wa maxa dalika ànd ak loolee lahum ñeeloon na leen ba'du musalamatin lenn ci ak juboonte mooy lenn ci maarloonte maxa ba'di zawil buyooti ànd ak lenn ci waroom néeg ya alkibaar ya di way mage laa yataxarradoona duñu gaaral lahum ñeel leen bi suu in ci dara lu ñaaw wala li man du caagéen sax ñeel koo xam ne itama aaru na bihim ci ñoom ka baytil mutarjami ni ki néegub kii ñuy waxtaanee mbir la ñeel ko. Am na yenn néeg yoo xam ne maanaam yenn fam yoo xam ne ñu leen daan ormal ñoom ceddo yi daaw ñu leen laal bo ku làqu ci ñoom sax ñu bàyyi la fa ni ki waa kër sëñ bi ci lañu bokkoon waa kër sëñ bi daaw ñu leen laal te ku làqu ci ñoom ba tey ñu bàyyi la daa defal nañ ko yeneen néeg itam yu mel ne yooyu ci réew mi. Ba mu demee nii nag taxayaroo gëlëm nañu fi amrihi ci mbiram maanaam bi nga xamee nag mbir mi demee ne nii nga xam ne mbirum sëñ bi daal moom mel na ne àdduna fépp dëgmal si na ko ku amoon ab dongo boo wutu da nga ko ñàkk léegi mu bàyyi la fa ñëw ci sëñ bi bu dee ab ceddo it mu amub dak mbaa baadoo la it dana ko fa bàyyi ñëw fekk sëñ bi. Loolee nag dañoo xaw a jaaxle ci mbirum sëñ bi ndax ndegam bokk na ci néeg boo xam ne kenn daawu leen laal ñu ngi leen daan ormaal kon amuñu yoon wuñ mën a jaar ba dal ci kawam. Wali amrin ak ngir mbir aaxara maneen moo xam ne huwa moom ashaddu moo gën a tar taxyiran ci gëlëm loo lahum ñeel leen. Alaa yëgal ne huwa moom xaybatu dawlati mooy wekk nguur gi maanaam ragal nguur gi ar rahibati kadi ku ñu ragal wa sawlatuha akuk songam. Daa waxal ne li tax ceddo yi boobu yabuñu sëñ beeg ab néegam mooy naka jekk dañu daan ormaal ba ku ñëw ci ñoom sax ku socc ñoom sax ñu ormaal la. Mu ne nag am na leneen sax leen gën a jaaxal ba xamuñu nu ñu def sëriñ bi te loolu mooy mbir yi ñoo ko yor ci zahir rek léegi waaye nguuru tubaab gu yees gi nga xam ne moo leen fal ñoom ceddo yi ñuy wéyee waawam sëñ ñoo wéyee seen waayu bopp loolu jaaxal na leen. Ndax wa daalika loolee li ànd min xaadati nasaara ngir naka bokk na ci aada yi nasaraan yi al faransi yi ne yi ko jóg France annahum naka ñoom kaanu nekkoon nañu kullama taxallaboo saa yu ñu notee xalaa ardin ci suuf xaddamoo ñu jiital xalaa ahliha ci ñooñ suuf sax ru'oosan ay kilifa min anfusihim ñu bokk ci seen jëmmi bopp rafatan ngir ñëwante bihim ci ñoom Wa ta'niisan ak ngir ak wettali ak miinal. Fama lu màgg màgg adraahum xamal na leen bi umóori siyaasati ci mbiri politique. Nee na tubaab bi France yi dañoo aada woon buñ ëppee doole am réew, maanaam buñ colonisé am réew, dañuy seet ña fa cosaanoo woon daan falu naka jekk, ñu daal leen di seet ñañ ca doyloo, daal leen di fay, daal leen di fal. Bu ko defee ñooñu mel ne ñooy doxal ci dëgg-dëgg, fekk na dañuy wéy rek ci waayu tubaab yi, waaye doxalatuñu seen doxalu bopp. Wa kaana nekkoon na haulaayil umaraaw yi lay buur wal wuzaraaw ak seeni jaraaf, allazina ña nga xam ne wajadoo fekkoon nañu al arda suuf sa bi ay diihim seen loxo, xaddamoohum jiital nañu leen xala zawaaya ci waroom daara yi, ay limu ci namm ak talabati doomi soxna yi, jareen ngir daw maaxum ànd ak ñoom xalaa xaalibi xaadatihim ci li ëpp ci seen aada, fa saaroo te ñu mujj taxta ahkaamihim ci ron seeni àtte, xadamatan di way liggéeyal lahum ñeel leen, yaqifoon danañu taxaw inda amrihim fa seen digal wa nahyihim ak seenu tere, wax da an kaanoo ci gannaaw ba ñu nekkee yata sarrafoona di soppandiku fi anfusihim ci seen bopp wa fi xayrihim ak ci kurul ñoom, kama shaawoon nañu bëggee, bila man hi maanihim ci lu dul tere jenn aji tere. Kon subhaanal faahili tudd naa sellum Yàlla mi aji def li ma ñeel li nga xam ne yashaaw dana ko soob bila munaasihin ci lu amul jenn aji xaccoo. Aaw nee na bi tubaab yi notee réew mi, maanaam biñ colonisé Sénégal, dañoo fekk ceddo yi ak seen dak ñoo yore woon réew mi di ko doxal. Ñu seet ñañ doyloo ci ñoom nag, mel ne ku leen bàyyee pal ga ñu yore ko ci saahir rek, te fekk na ñoom tubaab yi ñoo leen di digal ñuy def, leen aaye ñuy bàyyi. Te ca bu njëkk nag moom ñoo yoroon nguur gi, mel ne ñoo moom réew mi, ku ci nekk rek buur ba nekk fa nga falu yaa fa daan def ko dindi ci sa bopp ak baadoolo yoo fa nekk. Waaye tey nag moom dañuy wéy ci ndigalu tubaab yi, waaye amuñu seen ndigalul bopp, suñ ñoo soppal ci seen bopp mbaa ci keneen lu may rek ci ndigalu tubaab yi. Mu ne seetlu Yàlla mbiram ni muy def rek, da leen mayoon ñu def ko dindi ci seen bopp ak ci ñeneen ñi na mu leen neexee. Tey nag moom amuñu sañ-sañ ci def ci seen bopp mbaa ci keneen lu may rek topp ndigalu tubaab yi. Falamma lam yumkin ba nga xamee ne jàpp ni wut li haulaa'il wusaraa yi ñeel yi lay jaraaf arrujooxu dellu ilaa xaadatihim jëm ci seen aada ja woon, mooy al ula ji aji jëkk, al xabihati ji aji bon, maxal muslimina ànd ak jullit ñi, min nah bi amwaalihim ci giir seeni alal, walaw addaa ak doonte àggale woon na daalika loolee ilaa qatli baadihim jëm ci rey lenn ci ñoom. La tax mënatuñ ko nag mooy bi xay loolati nasaara ci diggalek tubaab bi, maanaam tubaab yee ko mayeetut. Sharaxoo tàmbali nañu yu sallitoonahum di xiirtal tubaab yi xalayhim ci kaw jullit ñi, bi maa ci la nga xam ne rek am kanahum jàppandi na leen minal makri ci wor wal makri ci ak pexe. Nee na bi nga xamee tubaab yi tax na ceddo yi nañ daan def jullit ñi dal ci seen kaw nangu seen alal, léegi mënatuñ ko, ndax léegi ci waayu tubaab yi lañuy wéy. Ne loolu tax na nag léegi dañ daan jéem a seet ay pexe yu ñuy laye lay ba mën a dal ci seen kaw. Dañ daan seet daal pexe mu ñuy def mën a dal ci ab jullit, ndax mënuñoo jekki-jekki song kenn léegi, ndax tubaab yee tax. Bu ko defee ñu jéem a wut nag ay laytu nag lu ñuy laye nag ba dal ci kaw kenn. Dana ko wax léegi. Wa qaala aydan tambihun li ak yeete la daqiqun gi aji sew. Maanaam suñ bàkki bu sa mi doon nett li boobu moo doon yeete fii ak yeete bu nekk foofu. Loolu mu ne ceddo yi amatuñu sañ-sañu jekki-jekki dal ci jullit ñi nangu seen yëf, ndax li ko waral mooy tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekk léegi ba fal leen ñoom ñu wéyee seen waaw. Am na lu mu leeral foofu ne walam yakun nekkutoon qasdu haulaa'il wusaraa yi jublu yi lay jaraaf bi tasliiti dawlati ci xiirtal nguuru tubaab yi xalal muslimina ci jullit ñi, an yastasiluhum ñu faagaagal leen maratan ci benn yoon, li annahum ngir naka jullit ñi lam yazaaloo dañu ñu ba tey taxta riayatihim ci ron seenu càmm, maanaam ci ron seen kilifteef, walaw xalaa wajhin ak doonte ci anam la an xasa gu gën a wàññiku, mooy gu gën a manqué. Wa innama qasduhum naka seenu jublu an yajidoo mooy ñu am sabilan aw yoon rek ilaa axdi amwalihim jëm ci jël seeni alal. Wa rubbama qaalu amaana ñu wax sax wala baraana ñu wax lahum ñeel tubaab yi naa leen inna fulaanan naka diw daal yóbbu xidukum da leen di bañ, wa fulaan ak naka diw yam tanifu day bañ.
Xan adaa i maxrami bu wëlis fay seen lempo bi. Wa fulaanan naka diw yu taraqabu def lu fuglu, mooy def lu séentu fitnatun fitna min jihati yi ci wàllam. Wa fulaan wala naka diw yatasallahu dana ngànnaayu, aw yarka bu mbaa day war alxuyool ay fas, aw yusxi wala day déglu annaas nit ñi ilaa kalaamihi jëm ci ay waxam.